أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Ba tey nu woye laaj yi nga xam ne moo bàyyi ko ci tuut tànk yooyu nekk France. Seen laajub juróom benneel mooy lan moo tax murid yi duñ julli? Lan moo tax murid yi duñ julli? Waaw, boo ne woon lan moo tax ñenn ci murid yi duñ julli sax ñu mën a xam, waaye boo ne lan moo tax murid yi duñ julli moom, loolu li ma la ci tontu mooy murid yi dañuy julli. Murid yi dañuy julli bu baax, te yaakaar naa ñoo dàq julli ci, wala boog benn, maanaam amul kuréel bu leen dàq julli ci kuréel yi ci lislaam. Benn sëriñ bi moom da leen koo digal: wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la, mooy na ngeen farlu ci julli juróomi, bu ngeen ko defee da ngeen ci amee leer goo xam ne mooy raw leerug jant bi. Waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi aw, wax ne wala tuaxiru salaata amda li wajhi baaqin laa yulaaqi hamda. Wax ne qad saxa anna salawaati alxamsa faridatun xukman wuqiitum labsa bildikri wa sunnati wal ijmaai fa man yakun minha alamtina. Ak it wax ne wala tusallu alfarda qabla alwaqti fa inna da min mujiba salli alfaraida maa tawaabici muraaciyan nahja annabiyi taabici azka salaatillahi wa taslimi alayhi fi l Ali dawi lulumi. Mu digle ci bërëb yu bare bari ci bay di ma jàngale, wax ne na ngeen farlu ci julli te bu leen julli njëkk waxtu wi jot, waaye bu waxtu wi jotee it bu leen ko yeexee, na ngeen ko dal di def. Mu wax ne julli farata la joo xam ne Yàllaa ko digle ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ijmaa. Wax ne itam bu leen yem sax ci julli farata yi, waaye danañ ci boole naafile yi nga xam ne mooy ànd ak julli yi. Sëriñ bu mag bi itam diirub muy nekk ci kaw suuf, dëkk bu mas a nekk rek tabax na fa. Murid yi seen projet yi gën a mag, seen liggéey yi gën a rëy, boo seetloo ay jàkka lay doon. Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi, borom Nafaxaatal Miskiya fi siiratil Mbakkiya, muy téere boo xam ne ci jamono sëñ ba lañ ko tarif, wax na ne sëñ bi kaana xafidahu llahu ammaaran bi binaa il masajidi wa takfiha wa qillati l kalaami fiha. Wax na ne sëñ bi bokk na ci li nga xam ne moom la ñëpp xam ci moom, mooy dalaa digle ñuy tabax jàkk, nga xam ne tabax jàkk moom dafa bokk ci ay màndargaam yi ñu ko xamee. Du yem ci loolu, bari bari waayu jàkk yi itam da ko daa digle. Du yem ci loolu, daa bëgg itam bu fa kenn wax, daw nangu kenn wax ci biir jàkka ji. Moom Mouhamad Abdallah Alawi ci Nafaxaat Miskiya wax na ne sëñ bi njëkk muy dem ci géej gi, këram yi gën jaa néew 12 jàkka daana nekk ci biir kër gi. Ci biir kër gi, xam kër gi kër gu mag la daa doon, waaye 12 jàkka dana fi ne ci biir kër gi. Waaw, wax na itam ne sëñ pàkk bu jekk, bu rafet, bu nooy te julliwu fa, bërëb bu mu gis mu jekk rek, rafet, tàlli, set, day wax ne fii de Yàlla rek moom lañ fa war a sujootal, daal di tàmbali di julli. Loolu bi muy dem gànnaar, Seexuna moomee nga xam ne moom la àndaloon nettali na ko, wax ne xal ndax mbaa suuf joor su mu gis rek su tàlli, sëñ bi di daal di wàcc ne fii de moom xoqa lillahi an yusjada lahu fii aw kama qaal. Nee na tàmbali di julli di julli, nee na mujj nag mu soppi yoon wañ jaaroon, jaar ci weneen yoor. Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana ne sëñ bi musula maanaam ñàkk a julli julli mbooloo, maanaam julleem yëpp julli mbooloo lay doon, maanaam mbooloo mi ci la daa julli see, te guddi du ko tee julli si, bëccëg du ko tee, naaj wu tàng du ko tee julli si, ab sedd du ko tee julli si, aw xiin du ko tee julli si, dara mënu ko tee julli si. Sëñ bi àgg na ci ñaar këram yépp nekk jàkk: wajal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida, waaw, ijal buyooti rabbi maa masajidi saadatan li raakiin wa sajidi. Fii ci Sénégal day ak Afrique sowu jant bi, yaakaar naa jàkka ji fi yi fi gën a rëy, gën fee mag, buñ ko doon xool danañ ci boole jàkkay murid yi. Jàkkay Tuuba, jàkka ji ci Tuuba di jàkka ju mag ji, jumaa ju mag ja, président Senghor bañ koy ubbi wax na ca ne.
Manaara bi nga xam ne moom la am te mooy sorol ba, sorol bi wax na ne moo gën a gudd ci àdduna, loolu wax na ko ci. Waaw, fi mu ne nii ci biir Touba gën jaa néew 700 jàkka ma nga fa, ak 100 juma yoo xam ne dañ fay julli ak 17, 117 juma ak 700 jàkka. Te loolu noonu mu amee Touba noonu la amee ci dëkki murid yëpp. Fi ne Daaru Muxti gi nga xam ne man fi laa ne, gën jaa néew 30 jàkka mi ngi fi, bokkut ak jumaa ji nga xam ne ci la ñuy jullee àjjuma. Te loolu natt bañ ko nattee, nattuwaay bi may wax ni bañ ko nattee yàgg na, waaw, xëy na ku ko nattaatoon mën na ëpp loolu. Buñ gisee ci Ndakaaru sax ci bu yàggul gis nañ murid yi tabax fa jàkka joo xam ne moom wax jàkka yi Masaalikul Jinaan, nga xam ne gën jaa néew 30,000 jullit mën nañ faa jullee. Lañ ko tabaxee na ci 30 million ci euro, xaw a jege 20 milliards ci CFA. Kon boo ne julli lu tax murid duñ julli, xam nga loolu benn yow da nga sori xam naa réew mi wala nga sori murid yi wala xamoo li murid yi def, waaye murid moom dañuy julli moom wax dëgg Yàlla. Léegi nag ci biir xam ne dañoo siiw ci jàpp ne ñu jàpp ne duñ julli, loolu am na ci ñooñee. Nag li ma lay sant mooy nga bañ a gëstoo seen mbir ci mbedd mi te dem jege leen, jonjoog ñoom. Boo jonjoog ñoom de da nga xam ne la ñuy def ci ay jaamu Yàlla ak ci lu baax jëpp ma ne ñeneen fekk na leen ca. Yàlla da leen a binde ñu dëddu àdduna te daray alal wala daraja ñoru leen, wax dëgg Yàlla. Ñoo xam ni maanaam ci ñoom rek ngay gis koo xam ni doon mboolem lim am lépp ci àdduna mu joxe ko ngir Yàlla. Ñooñee nag la ñuy def ci lu baax te lu ci bari itam bëgguñu kenn xam ko, te itam léeg-léeg sax bañ nit ñi jox leen benn cër wala benn daraja mën na leen a jural yenn jëf yi, ba tax na ci seen kaw ak seen melow biir day mën naa bañ a bokk. Xëy na nag murid yëpp lañ yàpp, waaye ñoom lañ gën a yàpp, muy ñi ñuy tudde Baay Faal ci biir yoon wi, nga xam dañoo jëmbal moom li Sëñ Tuubaa waxoon ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi illa malih yata'uha alkarimu wallaimu walbarru wal aasi wa tastadimu wa ka saxaabi wa ka qatri lmaai fi dhilli wa saqi bil istisnaayi. Mooy ñi nga xam ne seenu der dañ ko sarxe, nga xam ne lu waay buub rek ci wax ju ñaaw ak kii mën nga leen ko duñ yëg ne sax ñoom ngay waxal, waaye nag boo lëñ bëtee seen biir de ak mbaax rek nga fay fekk, ak jikko yu rafet ak dëddu àdduna ak Yàlla kese, Yàlla kese ñor leen ci lépp, ñuy jëf-jëf yu rëy ci jëf yu baax yi te duñ ci am xam see xej ak seen. Noonu ko sëñ bi waxee ne taw bi nga xam ne buy taw du seet ñii wala ñii, ñëpp lay tawal, ñoom seen jëf noonu lañ koy defee. Ñoom nag lañ ne la ak moom buñ ko leeralut ca seen ñoom seen bopp kenn ñi mën leen ko, maanaam kenn sañu ko leeral. Moo tax nag ma lay dénk bala nga wax ci ñoom nga dem ba jonjoog ñoom. Murid yi nag Yàlla dafa dogal moo xam Baay Faal ak ñi ci des ñëpp rek dañ leen di jàpp ne ñoom baatu murid yi ay dof lañ moom, loolu dégg nañ ko ba tey, waaye bëgg Yàlla gu rek ci Yàlla rek lañ dof. Ndax arab yi yàgg nañu wax ne junoon funoon, maanaam ndof ay xeet la, du ndof yëpp ñoo yem. Wolof yi dañuy wax ne ku bëgg dof, ñoom nag bëgg giñ bëgg Yàlla, bëgg giñ bëgg sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba, seyal giñ seyal seen lépp ci moom moo leen yóbbee melaw ñu jàpp ne sax ànduñ ak seen sago, fekk ñu ànd ak seen sago lañ, ñu ànd ak ñu ami xel lañ. Gis nañ imaam Ahmad ibnu Hanbal nettali na xadis mook Abu Ya'la ak Bayhaqi boo xam ne yonente bi dara wax ne na ngeen di tudd Yàlla bañ wax ne da ngeen a dof, akthiru dhikra qulu majnun. Xadis bu wér la, alxaakim saxahu alxaakim ak ñeneen. Loolee nag mooy li nu nekk ci gàttal rek. Waaye am na ndox goo xam ne dañuy wax ne xel bu janloo woon ak moom dana sujjoot fi kanamam.
Majaninu lakin inna sirra jununihim garibun ala ataabihi yasjudu al aqlu. Moo tax nag ndof gi mooy bëgg koo xam ni dafa tar ci ñoom rek, bëgg sëriñ bi te Yàlla rek tax. Jaamu gi ñuy jaamu Yàlla itam, bëgg aljana taxul, ragal sawara itam taxul. Dañ koy jaamu ngir ne dañ ko tax li ñuy defit moom rek lañ koy seereel. Di waaj wax ne laysa su'li min al jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araaka kulluhum yacbuduuna min xawfi naarin wa yarawna annajaata xaddan jazilan aw bi an yaskunu aljinaana fa yudxu fi riyaadin wa yashrabu salsabila laysa li fi ljinaani wannaari ra'yun la abtagi bi xibbi badilan fama maqsuduhum jannatu adnin wala alxuuru alxisaanu wala alxiyaam siwa nadari aljalili wa da munaahum wa hada maqsidun asna yuraamu. Ñoom Yàlla kese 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 mooy seen yitte. Dëgg la, ci sun biir ñun murid yi am na sama classe gi ñoo xam ne xëy na mën nañoo wuuteeg njàngalem sëriñ bi, waaye loolu nag maanaam nun noo ko def. Kenn waru ko askan sëriñ bi, kenn waru ko askan murid yi, kenn waru ko askan yoon wi. Loolu mooy gàttal gi. Fi ngi ne France go bu fekkoon ne nit rey na fa nit, loolu du tax nga sañ a wax ne France dañuy rey ay nit wala état ba noonu, loolu lañ fay doxal. Déedéet, da nga xam ne kenn ko def rek. Moo tax loo gis loo xamul daal ci murid yi, bu dee loo xam ne wér na ne lii moom maanaam bëgg-bëggub sëriñ bi wala diglay sëriñ bi, xam ne loolu ci murid boobu la bàyyi ko. Loo xam ne gis nga ko te xamoo ko ci meloy murid yi itam, yaakaar naa maandu ci, wala boog yow nga def li nga xam rek te bàyyi leen nag ñoom seeni jëf. Mooy li nga xam ne moom lay dénk sama bopp, di leen ko dénk.